Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Souleymane Mbodj.
Souleymane Mbodj, ñu ngi lay ziar bu baax. Souleymane, tey nag ñu wàcc si terrain bi di waxtaan ñi nga xam ne ñooy sa mbokku tailleur yi. Di leen laaj mbas mi nan ngeen ko dundee ak tabaski bi nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal, ndax mel na comme année yi nga xamante ne ñoo fi passé.
Waaw, tabaski bii nii moom, comme Yàlla may nañu wér ak fekke te ñaan nañ Yàlla commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais tabaski bi am na différence ak tabaski yu baree bari, parce que comme tabaski nii 2020 bi nii ak mbas mi ñu wax nii, maanaam gars yi buñ sañoon tamit du ñun tailleur yi rek, am na ci ñoo xam ne seen côté metti na fa trop. Buñ sañoon nag gars yi gën leen a jàppale, wàññi dund gi, génne xaalis bi, dimbali si jaam ñi. Mais ñuy tudd mbas mi, mbas mi te xaalis amut, liggéey bi taxu koo demee noonu. Fi mu toll nii gars yi dañuy koccaatu rek. Waaw, mais nam daan demee tabaski yu njëkkee ak yi am na différence bu baree bari, mais sant Yàlla la lépp daal, waaw.
Yéen a ngi gis gars yi comme ni ñu leen daan gisee, wala client fixe yi rek ñooy ñëw, wala yéen a ngi gis ay clients yu bees?
Non, client fixe yi nag moom original yi ñoom ñooy ñëw. Ñeneen ñi si lu ci dugg nii rek quelque affaire la rek, mais client yi nga xam ne ñoom fidèle client yi la, ñoom ñooy ñëw, wax dëgg Yàlla am. Mais tabaski bi comme tabaski yi ni mu daan demee carrément demeetu ko noonu, wax dëgg Yàlla am, waaw.
Instant bi yan ñaw ñoo nekk tendance fu mu toll nii, yan tissu la ñuy gën a ñaw ak yan modèle?
Nii instant jasneer nañ ëpp li ñuy kii moom, ak brodé yi, waaw, ak brodé nañuy patché des fois ak kii am yoo xam ne broderie yi comme nii ñu defal la ko grand mbubb yi wala tay baas yi, tay baas yu joggati, parce que mën nañ la ñawal tay baas yoo xam ne benn du ci nduróo ak moroomam. Mais boo leen créé les tay baas te yenn prix yi tamit mënuñu la koo fay comme yenn kii yi, du mën a demee noonu. Waaw, looloo tax instant dañ ciy jàppandu nii ndànk-ndànk rek, mais buñ sañoon nag mu gën a kii, te loolu nag état moo ci mën a jàppale nit ñi. Waaw, loolu moom boo leen ñu koy yeggalee rek pour tailleur yi, pour kii du tailleur ñi ci marché, borom mercerie yi, jaaykat yi, léttkat yi, ñëpp yëg nañ ko, mais surtout ñun tailleur yi. Waaw, parce que yenn fidèle clients yi ngay gis nii moo tax sax ngay nangoo di fanaan di def yenn yi. Mais comme tabaski nam daan da nga daan fanaan 2 mois à l'avance, mais léegi un mois rek ngay mën a kii, noonu la demee. Loolu daal bu ngeen ñu ko mën a yeggale pour ñu siiwalal ñu ko daal, dinañ ñu arranger incha Allah.
Ah, ren moom commencement bi xawoon na métti, mais wax dëgg Yàlla fi mu toll nii alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant moom, nit ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk.
Yéen a ngi jot ñaw yi bu baax a baax, wala client fixe yi rek ñooy ñëw, wala yéen a ngi am ñu bees ñuy ñëw ak yooyu?
Ba fait client fixe yi ñooy ñëw na, ñu bees ñi ñëw amaguñu ñu bees, mais yi passé nag moo gënoon a neex. Xëy na ren nag ak mbas bi ñëw nii moom moo indi problème bi, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax nag, waaw.
Ñi nga xam ne ñawlu ñu woon ci korité bi ñawlu nañ ci tabaski bi.
Waaw, ñi ñawlu woon korité bi ñu ngi ñawlu waa tabaski. Xam nga sénégalais yi dañu bëgg sañse, waaw, loolu mooy problème.
Instant bi nag yan ñaw ñoo nekk tendance ak yan tissu la nit ñi di gën a faral di jënd di ko indi rek a ñawlu?
Actuellement nag jasneer bi moom moo gën a bari, jasneer, bazin riche, bazin gold bi, yooyu nag lañ gën a jël moom. Waaw, moom lañ gën a ñawlu, tay baas, robe, indiwaat nañ daamine en même temps, nit ñaa ngi daamine waat actuellement, waaw.
Tay baas yi la ñuy daamina wala grand boubou yi wala?
Ñëpp la ñuy daamina, tay baas yi, grand boubou yi. Xam nga xale yi moom dañoo fashion, bëgg sañse, yaa ma gën a xam, voilà. Tay moom mooy loolu, mais nag wax dëgg Yàlla moom xale yaa ngi defante de. Korité bi boog voilà, moom lañ bëgg a def fi mu toll nii.
Korité bi dafa tombé woon ak confinement bi ak yooyu.
Voilà, ay sénégalais sañse lan xam, xam nga rek, ak lu baax, dañoo bëgg lu baax nag, wax dëgg Yàlla wàññiwul dara daal, bokk na ci li seddal xol di sañse. Waaw, boo lekkul, boo lekkee ba suur, naan ba màndi, sol sa yére yu baax, wàññiwul dara.
Ah waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, comme ni ñu ko daa dundee rek. Ren moom boo xoolee moom tabaski bi dafa gën a sarta, ndax ñu bëri korite gi ñëwuñu woon pour ñawloo ak yooyu noonu. Tabaski bi lañuy profité pour mën a ñawlu, ndax tabaski bi moom xam nga ni nga mën a sëggee korite gi mënoo koo sëggee noonu ci tabaski bi. Ñuy profité moo tax ñaw yi moom fi mu toll nii moom si sart na lool, waaw.
Yan tissu la nit ñi di gën a ñaw ci tabaski bi fi mu toll nii, lan ban tissu mooy tendance?
Tissu moom instant bi xanaa mbase riche ak Getzner moom mooy gën a tendance, ak brodé autriche ak tissu til yeeg yooyu yëpp nan mbase daal moom lañ fi ëpp lañ fi ñëw moom, wax dëgg Yàlla, surtout tay baas mbase yi ak robe mbase yi ak pat jour yeeg yooyu noonu, waaw.
Moom lañu ëpp lu nit ñi di ñaw.
Waaw, tabaski waaw, bu baax sax nag, fekkee dañuy wax dëgg quoi, ñu sant Yàlla bu baax, parce que clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Waaw, fu may waxee yow nii sax arrêté nañ quoi, jëlatuñu ñëw. Waaw, parce que nag Korité bi da ciy joué quoi, parce que temps confinement bi, xam nga, client yu bëri ñëw ñu woon. Léegi nag tabaski bi comme libéré nañ leen, il faut ñu jënd ay yére xott yi sañse pour mën a tabaski tabaski bu baax quoi. Waaye mais ñi ngi ñëw moom.
Kon yow bokkoo ci tailleur yi nga xam ne dañoo wax ne affaire yi gisuñu gaay yi, affaire yi dafa metti.
Waaw, dëgg la, loolu moom wax dëgg Yàlla bokku ci si gaaw. Waaw, mais nag xam nga affaire yi moom foo dem rek ni lay def. Dina am ñoo xam ne nii dinañ ci gis seen bopp, dina am ñoo xam ne dina xaw a kii quoi. Waaw, àdduna moo demee noonu quoi, mais wax dëgg Yàlla ñuy sant clients yi, ñu ngi ñëw nañ moom, ñëw nañ bu baax.
Ni lan moo nekk tendance si tabaski bi?
Waaw, tendance moom bu fekkee dañuy wax rek, Getzner moom moo nekk tendance moom du dee. Loolu laay wax chaque instant, mu ne Getzner moom chaque jour moo fi nekk. Am na nag ay til brodé yu génn ak ay brodé yeneen façon yu génn yu bees, xam nga, ay tunique soie, mais Getzner moo nekk tendance. Faux grand boubou yi ñëw baatu góor yi ak taille basse yi xale di def di filaale. Waaw, yooyu daal moo fi nekk pour l'instant waaw.
Filaale yeeg sànneeku yi daal gën na nekk tendance. Fi mu ne nii mën nañ ne kon tabaski bi, mën nañ ne kon yow sentiroo ne tabaski bi dafa naqari pour yow, tabaski bi neex na, ngaa yaa ngi ñëw, tissu yi yaa ngi jot tissu yi nice. Mais fi mu toll nii xale jigéen ñi tey dañu gis ne tabaski bi ren dafa tombé ak tàngaay, mais est-ce que nit ñi tey jasneer bi ak yooyu nit ñi du leen sonal ci période tàngaay?
Waaw, dina leen sonal, du leen sonal, ah, parce que Getzner tamit bu fekkee da nga ko ñëw taille basse doublure ko ak coton, mën na la bañ a sonal quoi tellement, parce que tamit boo xoolee moo gën ay soie, moo gën ay cuub, moo gën ay yeneen tissu yi nga xam ne day attiré tàngaay, tissu perlage. Waaw, moo tax Getzner moom gaa nag dina xaw a tàng, mais nag moo tax ne parce que tissu bi coton la ca nooy na quoi. Et puis boo ko defee comme ni wax taille basse yi nga xam ne moom la ñuy xale yi di def di filaale, waaw, tàngaay mën na la bañ a kii quoi, parce que am na ay aération yoo xam ne nii tey mën na fa jaar.
Kon période bi mën nañ ne grand boubou yi la nit ñi gën a ñëw wala taille basse yi?
Waaw, ñi ngi ñëw taille basse, ñi ngi ñëw grand boubou yi carrément. Xale yu ndaw yi moom taille basse la ñuy ñëw, mais yeneen génération yi waaw ñoom moom ñi ngi def ci grand boubou yu baax, parce que ba waxee ne grand boubou daa ne saa jëlatuma ko, daa ne dama ko set, dama fees, moo njëkk a fees waaye.
Mën nañ ne grand boubou yi ñoo gën a nekk tendance ci tabaski bi.
Waaw, grand boubou moom moo gën a nekk tendance moom, parce que façon bu ne dañ ko koy ñëw ak faux grand boubou yi nga xam ne da ngay def benn fleur pakistanais, xam nga, wala nga def baatu góor def ko pakistanais, wala nga def sa benn fleur ci el bi, xam nga, dosé ko noonu ak robe panneau yi, waaw.
Non, année bi passé nag wax dëgg Yàlla ma na mu daan demee, yaakaar naa moo gënoon na kelkeli quoi, ndax mbas meeg affaire yooyu noonu quoi xaw na laal ñu bëri. Waaye nag lépp dañ siy delluwaat di santaat Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu baax, ndaxte lépp loo mën di gis rek ci àdduna xëy na peut-être dessin lay doon, waaye nag sant nañ si Yàlla bu baax a baax.
Est-ce que yéen a ngi jot ñaw yi comme ni ngeen ko daan jotee? Est-ce que client fixe yi ñooy ñëw ba tey, wala yéen a ngi am ay clients yu bees yoo xam ne ñu ngi ñëw di ñawlu si?
Waaw, alhamdulilah, affaire yi moom boo exposé def lu rafet, ku ko gis bu fi jaaree rek en fait dina sawar quoi pour ñëwaat, xama, wala mu ñëw indi beneen xaritam wala affaire yooyu noonu quoi, ndax affaire yi moom defal lu nice rek, boo defee lu rafet moom mooy loolu quoi, waaw.
Lan moo nekk tendance ci tabaski bi? Jasneer yi ak yooyu, lan la ban tissu moo gën a nekk tendance, jasneer wala ak yan modèle ngeen di gën a ñaw ci tabaski bi?
Waa, tendance bi nag moom li si ëpp Getzner lay doon quoi, Getzner quoi, ndax Getzner dafa doon loo xam ne dafa doon qualité boo xam ne du gaaw a xewi quoi, waaw, du gaaw a xewi te gars yi tamit bëgg nañ ko, góor ñi dañ koy sol, jigéen ñi dañ koy sol quoi, macha Allah, billaay.
Yan modèle ngeen di gën a ñaw ci tabaski bi? Ay taille basse, grand boubou, yan modèle moo gën a nekk tendance ci tabaski bi? Yan la nit ñi di gën a ñaw?
Waa, disquette yi nag des fois ñu si bëri moom ay toq taille basse comme yu mel nii nga leen di defal quoi, xam la, waaw, nga xam ne après mooy loolu, bu ñu ko solee rek yaa ma gën a xam quoi, da leen di génne waale seen forme quoi, waaw.
Grande dame yi ñooy génn ci grand boubou yeeg yooyu.
Waaw, gis nga grande dame moom des fois ñuy génn si grand boubou yooyu quoi, oui.
Ay kii nu mu tuddati, njëg yi, est-ce que yéen a ngi ciy def xéewal ak yooyu, tenir compte mbas mi nga xamante ne dal na ci kaw nit ñi, dëkk bi neexul fu mu toll nii, est-ce que prix ñaw yeeg yooyu wàññi ngeen ko wala fa mu nekkoon la nekk ba tey?
Ah non, prix ñaw yi nag foog ñu def ci yërmande nag, ndax xaalis amul fi mu toll nii, nit ñi dañuy taqale rek nag. Bu ko defee ku ci nekk yëg ci sa bopp, ñoom ñu am, ñun ñu am, ñu jàppalante daal, loolu moo fi nekk nag wax dëgg Yàlla, parce que dëkk bi métti na, location yeeg yooyu yëpp nañ ko sóoraale nag. Waaw, ñu jàppalante daal, dimbale góor ñi tamit, Ndax dañoo sonn nag di daw rek nag, lu nu am jëndee ko yëre toog nag, affaire bi du noonu. Location beeg yooyu yëpp foog ñu koy sóoraale tamit, foo ñu jàppalante. Buñ jàppalante ci ñiy jaay, xaw a wàññi seen njëg tuuti, xam ne actuellement xaalis amul. En fait ñun ñii tamit di liggéey ak nit ñi, ñu xaw a wàññi suñu loxo, ñoom ku ci nekk gis ci sa bopp, ñoom ñu am, ñun ñu am tamit, wàññiwul dara. Waaw, dara du tere daal, ñun ñëpp dina neex.
Waaw, métti na leen ci jàpp, ndax xam nga ñun en général ñoo am suñuy client fixe ñoo xam ne chaque année dañuy ñëw di leen ñawlu. Moo tax duñ mën di werante ak ñoom. Buñ dikkee rek nañuy xool rek, il faut ñu dañ ci def xéewal, il faut ñu ci def xéewal, waaw, il faut ñu ci def xéewal, ndax comprendre nañ ni jamono ji méttee fi mu toll nii moom mënuñoo, il faut ñu ànd ak jamono daal di ci jàpp, waaw.
Non, pour l'instant il faut gars yi dawal compréhension, ndaxte xam nga tamit dëkk bi dafa xaw a doy waar, ndax dëkk bi moom des fois ni mu ñëwee rek da nga see àndaat ak moom quoi. Ndax man ba ma déggee déclaration Cheikh Mouhamadou Mountakha bi, mu daan ni na ñëpp yërëmante te ku si nekk lu waay man rek nga defal ko sa morom, loolu rek dafa am solo quoi. Day tax xam rek boo dee taalibe, même boo dul jullit sax, di nga xam ne lii kat dafa dal si jullit yëpp, kon war nañu mën a dawal yërmande ñun ñëpp rek. Ñuy delluwaat, may lancer appel monsieur le président de la république, mu gën a yërëm jeunesse yi, gën a yërëm tamit population bi, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax, ndax gars yi am nañ ambition liggéey quoi, mais nag xëy na peut-être ku leen jàppale lañ amul quoi, mais bu ñu leen jàppale rek Yàlla mën na def tawfeex quoi.
Waaye ñu ngi def xéewal nag gaa, mais xam rek affaire yi moom frais yi moo xaw a metti, te xam nga liggéey bu baax bu nekk il faut mu ànd ak frais. Mooy li may wax chaque jour sama client, mooy ku la romb ñu ne ak a sañse, soo ko laajtee génnal lu bëri, parce que affaire bi moo ko laaj. Mën a sol lu rafet, sol lu seer te doo génn xaalis, waaw. Mais nag kenn ku nekk ak sa doole yam, mais dëkk bi moom loo am sañse, c'est que ça dépend ci niveau bi nga bëgg rek, waaw. Mais tey ba simple yi gis nga mettiwul loolu, xam nga daami moo gënoon metti, te xale yaa ngi koy def di def ba mu baax, waaw. Ñiy def ga baatu grand boubou yi tamit, wala ñuy def fleur yi, parce que daami yu fees fees yi moo doon gën a metti. Léegi da ngay def bu yem, mais mu nice quoi, nga dem def dara toj dëkk bi ñëwaat.
Ay ca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.